Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Kii ba tey yéen ngi ànd ak Ndiamé TV ci programme bi nga xamante ni moom lay amal fii ci Gandiaye. Fi ñu taxaw nii nag mooy buntu waañ bi, waañ bi nga xamante ni fi la ñuy toggee xewal yi, fas ni ko jox jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi. Ku woo nit ba mu ñëw, wax dëgg Yàlla, war na nga togg ay barkelu yoo xamante ni tey di nga ko ko teralee. Looloo waral ñu taxawloo waañ bi fii di fi togg barkelu yi. Dañuy ànd ak suma caméraman Baye Mbeng, ñu dugg ci biir, ñu xool naka la Baye Fall yi nekkee ci waañ bi.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkel, di rafetlu teew bi ngeen teew fii, di leen nuyu te di leen ñaanal Yàlla li nga xamante ne moom ngeen di def muy liggéey bi, Yàlla suñu borom barkel. Yàlla nañ toog ba àdduna yëpp dëgg leen ci barke Cheikh Moussa. Waa liggéey ci waañ bi de, ci lu gàtt rek, ci liñ mën a wax mooy maanaam kenn ku nekk fa nga mënee rek nañ la ci dooleel, te suñ borom dogal na ñun ci waañ bi lañ mënee, moo tax foofu la ñuy gën a fës ni ci yeneen mbir yi. Waaw, loolu daal xam naa ne mooy luñ ci mën a wax ci gàttal. Waaw, togg bernde de du jubluñ ci lenn lu dul woo jaam yi, jox leen ko, wax leen tamit li tax ñu waral mu waral bés bi, mooy maanaam woo jox leen lekk yi ba pare xamal wax leen Yàlla, comme ni ko Cheikh Moussa daan defee rek. Ndax ci waxtaan dëgg nañ ne daan na rey ay gàtt di woo jaam yi ñuy lekk. Jamono biñ toog di lekk, jamono jooju day toog di leen wax Yàlla. Ci cosaan boobu daal lañ sukkandeku fas yéene togg ay bernde di ko jox jaam yi, buñ noppee saafante ak ñoom ci Yàlla ngir Yàlla.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum. Mamadou Niang lañ may woowee.
Waaw, Mamadou Niang, ñu bëggoon a xam lan moo waral teewaay bi fii ci waañ bi ak xidma gi daal.
Xanaa bëggoon barkeelu rek ci bés bi. Waaw, ndax ñun dañoo bokk ci kër gi. Ñun ñaari cër lañ fi bokkee, ay taalibe lañu te it mbokk lañu ak sang bi. Kon suñ teewaay kon mattal laaj ñi xam dëgg daal danañ xam ne kët ñëw nañ fu ñu war a ñëw la quoi, waaw.
Lan moo waral bu ñu nee Baye Fall, wax dëgg Yàlla, ñu xam ko ci togg ay benn di joxe, ñu xam ko dox ci yitey jàmbur? Lan moo waral pas-pas boobu mu nekk ci Baye Fall?
Agasa, xam nga maanaam oyof dafa am solo sax ci àdduna. Te Yàlla dogal na réew mi ku fi baax sax ñu ne la ab Baay Faal. Loolu ab cant la ci ñun. Waaw, sante ko suñu borom bu wër a wër a wër.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Kangu Diop, waaw.
Ñu bëggoon a xam lan moo waral ngeen teew ci waañ bi di fas di togg xewal yi jox ko jaamu Yàlla yi.
Waaw, ku baax, comme niñ ko doon defee at bu jot rek. Waaw, fas yéene liggéeyal sëriñ bi rek. Wax dëgg, parce que sëriñ bi daf ñoo jëlee foo xamante ne ak fi mu ñu jëlee ak fi mu ñu indi daal, moo tax ñu fas yéene doole defal ko sëriñ bi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax leen seen wàccuwaay. Ñuy sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant Sëriñ Touba, di sant Cheikh Babacar Faye, moom mu ñu ubbil buntu Sëriñ Touba bañ mën a def lii. Sëñ Touba nag, yaakaar naa yokkute rek la, te ba ñu àndee ak moom ba tey itam rëccu wuñu ko, yokkute rek la. Ñu sant Yàlla nag. Sëñ bi, seex bi nag dafa ne rek nañuy togg lu bari di bernde. Woo na ku ne, woo na Tijaan, woo na Xaadir, war na Laayeen, war nañu seen, woo na ñëpp, kuy jullit rek woo na la. Ñuy sant Yàlla nag. Ñëpp na bu ñu Gànjaay nangu see wuy si, ndax ñun suñu bés bi Gànjaay yëpp a ñu wuy si. Amul Tijaan, amul Xaadir, amul Laayeen, amul taalibe Baay, ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw. Fii ñu fiy togg yëpp ay tarixe jàmbur, ay tarixe la, ay tarixe rek ñoo fiy togg. Ñu koy sant Yàlla nag.
Gën a jàpp, gën a dëgër mooy li ma wax sama njëkkal di wax rek, li ma njëkk a wax rek mooy maanaam kenn ku nekk fa nga mënee nañ la fa dooleel rek. Kenn ku nekk buñ la dooleel fa nga mënee, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci yoon bi ak fépp foo xam ne bëgg nañ mu yegg fa, dana fa yegg.
Damay faral di wax naan ki nga xam ne dafa bokk ci axlu tey for mbuus, buñ ko xeebal for mbuus boobu muy def, ndax axlu Cheikh Moussa bëri na ñoo xam ne ñu bëri waxtaan moo leen di yitteel mbala yaatal, mais lenn lu nekk daa am ko suñu borom cërale. Ñi nga xamante ci waañ bi lañ mu ne, nañ leen ci encouragé ñu góorgóorlu ca. Ñi nga xam ne dañuy for mbuus, nañ leen ci encouragé ñu góorgóorlu ca. Loolu moo yóbbu mbir mi kanam, sama gis-gis.
Baye Ndiaffé, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay jaajëfal, Seydina Aline.
Ndax c'est pas évident, lépp lu fi baax rek ñu ne Baye Fall yee ko moom. Lépp lu ñuy gis muy ngëneel it, ñu yéene ko Baye Fall yi. Ab cant la. Xitma gi nag, maanaam tawfeex gi ci man de ab cant la ci man, ndax dama ci yëg sama bopp bu baax. Falaay gën a sentir sama bopp. Durus gaa ngi fi, lépp lépp a ngi fi, waaye daal man xitma gi daal laay gën a yëgee sama bopp bu baax a baax.
Kon kenn du fi xiif, kenn du fi mar.
Incha Allah, incha Allah, yaatu na moom fi mu tey moom, yaatu na lool comme d'habitude, gën na yaatu. Waaw, sant nañ bu baax.
Waaw, sëñ Babacar, bu ñuy wax tey ba suba du jeex. Sëñ Babacar, mënuñoo wax si moom lépp. Wax dëgg, ku baax la, sëriñ bu ñu jàngal àddina la. Am na fu ñu nekkoon ak fi ñu nekk tey dafa ute. Kon jërëjëf boobu ñun mënuñ ko koo fay. Wax dëgg, ñun ñooy soxna yi, jëwriñ lañ. Il faut ñu féetoo si waañ bi, di def, di dindi, di joxe bernde yi. Waaw, loolu moo ñu fi indi.
Waaw, niñ ko préparé ci yëg rek lañ ko préparé, niñ ko yëgee rek lañ ko defee, niñ koy jéemee tamit noonu lañ koy defee saa su ne, mooy di fexe def loo xamante ne nii munuñ ko, ndax jëf moom, jëf loo mun moom du njàmbaar, waaye jëf loo xam ne mënuloo ko, ci loolu la ñuy jéem saa su ne. Ndax yaakaar naa bañ koy tàmbale di ko di def en 2000, parce que ñu ci bëri dañ naan 2001 la tàmbale wala 4, waaye mais 2000 ci li ma jàpp man, bañ koy tàmbale amutoon añ, cere ak jën lañ ko njëkkee, mooy yabooy mërëg yu xonq yi. Am na benn paa bu dëkkoon fii ci kër gi, moom moo njëkk a tuddee sax koñ bi Daaru Salaam, moo ñu aaloon fauteuil atam, fauteuil ay fauteuil rouge la woon, loolu du ma ko fàtte. Ñu kaloon ko ak ay briques. Boobu defuñ añ sax, ay cere lañ def ak jën. Waaw, gis nañ ne daal mu ngi yaatu, mu ngi màgg, macha Allah, rafetlu nañ baax ni muy doxee.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.